رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Tey xaw ma ne damaa dëgg puubu golo, xaw ma lu ma dëgg tey. Ah, waaye Yàlla mu sàkk gémmiñ, wallahi bu si deful dugub dina si def suuf. Yàlla waxul kenn dara. Ah, ñàkk baaxul, rawatina si weeru koor. Ah, Yàlla fu ne lay génnee, fu ne lay génnee, mais bii daal du ma ko fàtte. Damay wër man naa am dama ba dëgg loolu may wax noonu.
Salaam. Ceeb bi jeex na. Ñoom ñaari facture nga noonu, ndox ak courant ñëpp yëpp ànd.
Yàlla nag man tamit maa ngi ne Yàlla yow baax nga ba pare nga may andi laat lii la nag fu ma koy waxee yow tamit Yàlla.
Yàlla baax.
Léegi moom ma si benn pexe mu nekk nii.
Léegi lii loo si nar?
Lan laa si na?
Nijaay, loo may xoolee nii?
Bu ma doon dëmm nee naa la war a yow.
Lan laa def, nijaay? Waaye nijaay, lii lan la?
Ismaïla, xoolal.
Kan facture?
Waaw.
Pourtant canal bi war nañ koo fay sax.
Ban canal?
Canal bi ñu seetaane.
Lan mooy facture, lan mooy canal? Yow wér nga?
Eh,
Ah,
Lii abonnement bi laa la wax, lii ndox mi la ak courant bi.
abonnement bi lañ la wax.
wallahi ñett yi ngeen ma jox, ñett yi ngeen ma jox, beneen bu leen si dolli ba dem Ukraine.
Kon
Kon demal.
Billaay billaay, kon ma dem Ukraine,
doo abonné canal bi?
No, no, no,
du
Doo abonné canal
no.
ma ko sax yàggal.
bi?
Booy dem Ukraine nañ la fi bàyyi.
Nijaay, ba doo abonné canal bi, loolu nga wax.
Billaay, kon ma dem Ukraine. Da ngeen woorul rek. Baax na, man lu ma leen di waajal xam naa ko. Ngeen ki kek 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 foofu. Man ginaar buy ñaawal létt rek laa bañ. Dañuy ñaawalaate de, maa ko def. Tey fu ma koy waxee xamuma ko man. Soxna,
Naa nijaay.
kaay
Ba jàmm.
toogal fii.
Adama bi moom luñ fi wut si wala day yalwaan.
Adama ne defe naa daf maa dégg sànq di ma ñaawal.
Ci lan?
Lii lan la lii? Du saaku ceeb.
Saaku ceeb bu jeex.
Lii lan la? Du facture.
Ñaari facture kay.
Ah, mu ne pa xaw ma papam la, xaw ma nijaayam la, xaw ma lan la, Duudu moo ko yónni ceeb.
Waaw. Hee. Ndiwoonoo sant mu ne wel. Duudu sañ na lool.
Xaw ma la wele sax jaar.
Wax ma leneen.
Gis nga yow, kaay ma wax leen. Sa papa Duudu bu ñëwee dee ko wax dëgg, na bàyyi ngacc foos bi. Ngacc foos bi amul dara.
Waaw, man maa ngi kese la. Wax dëgg.
Man fu ma nekk nii damaa am problème facture,
Bintu, naa def.
am problème mu ceeb. Ñuy leble
Bi ngay xaaj njël yaa ngi fàttali ko Bintu dina génn.
fàttewul loolu.
Njël ba léegi dañ koo xaaj di damay ab rek.
Kon boog dama si boutique ba.
Ah, ñu xaj kay jël bi ba pare kay jël si njël ci la koy abal.
Après dama la koy fay lan la.
Man damaa amul sax, Yàlla def na man amuma dara, ku may dimbali laay wër.
Baax na, gisoo ko dara, mais xaar ba sama soxna si ñëw rek dina baax.
Duudu, gis nga yow kalbun rek nga may ndural yow. Kalbun rek nga may ndural. Nga may ndural yow kalbun. Kalbun rek nga may ndural.
Man ngeen naan man dama niiroo kalbun.
Kalbun rek nga may ndural yow.
Naa niiroo ni aar na bun laa la wax.
Baax na.
Yow dimbali ma, ñàkk nga fay trop. Yow yeggal si biir nga xaar ma ma ñëw.
Boo waxee ànd bu nii dangay gën an sa nopp yi.
Ma ko dina sama yoon man lijjanti li may lijjanti. Ah, man sama lijjanti moo raw lii fuuf.
Demal rek.
Maa jël léegi lijjanti li may lijjanti ñëw.
Demal.
May ñu.
Mansour Sène yow lay xaar si ngacc poosam.
Ma ne nga
Di foos. Gis nga Mansour Sène foosam bi soddatul. Kii moo koy ngaccal.
Muy noonu. Ok, xaar ma.
ma not sa bakkan cëm góor koo xam ne ñàkk fayda
Soobee Yàlla siwal kay dina la rey.
Bu yeboo de. Bu yeboo de.
Booy booy ñekk
Nee naa ko bu yeboo de.
nag neexul bu ne maa ngi dem ci biir waaye lii nanga ko lijjanti. Ko fàtte.
Chaque jour problème bi ñëw, ëllëg problème bële moo ñëw.
من طلعته والليل